Audu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñëwaat ak yéen ngir wéyal xikam Ibni Ataillah bi nga xam ne moom la ñu sumboon. Ñu tolloon ci xikma ju njëkk ji, mu wax ne: min alaamati lictimaadi ala al amal nuqsaanu rajaai inda wujudi zalal. Liy wone ne yow doomu aadama bi sukkandiku woo ci mbaaxu Yàlla, sukkandiku woo ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ngir am ngërëmam, waaye yaa ngi sukkandiku ci sa jëf, jëfi bopp ngir am ngërëmal Yàlla wala ngir yaakaar cee dugg aljana. Loolu nag mu indiloon la xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari yi te day weddi wax jooju, mooy li yonent bi wax ne: lan yudxila ahadakum aljannata amaluhu. Ñu ne ko: ba ci yow yaa rasulallah? Mu ne: ba ci man, illa an yatagammadani llahu bi rahmatihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul kenn ci doomi aadama yi koo xam ne sa jëf ci boppam moo lay dugal aljana, loolu mënta nekk. Mooy tax nga am ngërëmal Yàlla, loolu mënta nekk. Waaye li mën a nekk mooy Yàlla moo lay làmbu ak yërmandeem dugal la, Yàlla moo lay làmbu ak mbaaxam ak ngëneelam dugal la, waaye sa jëfi bopp képp mun laa dugal aljana. Ibnu Ataillah wax ne su fekkee ne danga yaakaar ne sa jëf ji nga jëf da nga cee yeyoo aljana ci saasi ba nga ko jëfee, moo xam julli wala koor wala lu mënti doon, su boobaa danga gëm ne kon sa julli gi nga julli wala woor gi yaa ngi ko def ci kàttan goo xam ne ci yow la jóge, jógewul ci keneen. Danga jàpp ne itam jëf jooju danga koo defal Yàlla, maanaam Yàlla moom, maanaam danga ko yow yaa ko jox, du loo xam ne moo la jàppale wala moo la defal benn mbir. Yow ci sa kàttanal bopp ci nga jëf jëf joo xam ne jébbal ko Yàlla, yayoo ca nag li nga xam ne moom mooy ngërëmam ak aljanaam ci saasi. Danga gëm ne sa topp gi ngay topp Yàlla, topp gi nga xam ne moo la ko digal, yëngatu gi ngay def di dem jàkka jàkka ñëw, loolu danga koy def ci sa yëngatug bopp goo xam ne sa yaram a koy def, te sa yaram sa moomeelu bopp la, sa kàttan sa moomeelu bopp la. Kon jëf ji yow yaa ko moom, kàttan gi nga ko defee yow yaa créé kàttan googu, yow yaa ko defar. Waaye Yàlla moom amul benn lu ko tënk, lu ko boole ak sa jëf jooju ak sa yëngatu yooyu nga def. Muy mel ne yow jëf yi da nga koo defaral Yàlla bam jekk, woor yi, koor yi, julli yi, jaamu Yàlla yi yépp, ne ko nag affaire baa ngi nii, ndigal yi nga ma digaloon mi ngi nii, man sonn naa ci, dem naa ba defal la ko, mi ngi nii, defal naa la ko comme ni nga bëggee ci kàttan ak doole ju jóge ci man yoo xam ne jógewul ci yow. Kon jox ma aljana ji nga xam ne moom nga dige woon ne ku def lii dinaa la jox lii. Lii mooy gëm-gëmu kii wax ne moom jëfam moo ko dugal aljana. Te feek yow soo defee tarxiis da nga am yaakaar gu wàññeeku wala yaakaar gu tas ne la nga am, la nga lañ la digoon doo ko am, c'est parce que say jëf matul. Kon gëm nga ne say jëf kon moom moo waral mbir mi, wala moo war a waral ngërëmal Yàlla. Jëf ji bu xawee wàññeeku da ngay ñàkk aljana, waaye bu xawee yokk yow aljana moom yaa ko moom ci saasi. Su boobaa gëm-gëm boobu soo ko amee mooy danga gëm ne yow sa diggante ak Yàlla njënd ak njaay moo fi dox. Njënd ak njaay mooy li nga bëggoon, kiy jaay lim bëgg te wax ne nangam laay jaayee sama nangam ji, képp ku am loola muy wax yow da nga ko koy jox, te boo ko joxee bokk na ci sa àq moom mu jox la li nga xam ne moom mooy mbir mi. Te gëm-gëm bii nag bari na ci jullit ñi lool, waaye loolu sikk la ci tawxiid. Mooy nga gëm ne Yàlla dafay jaay aljanaam ji, mi ngi koy jaayee 20, 20 yooyu fexe nga ba am ko, nga jébbal ko ko ne ko nag acca sama àjjana nag. Kon.
Te feeg jàpp nga ne sa jëf moo lay dugal aljana, yow jàppal ne lii mooy sa jàpp-jàpp, lii nga jàpp yow mooy njënd ak jaay moo dox sa diggante ak sa boroom. Te fee yaa ngi def li nga xam ne moom la digle, yow aljana yaa ko moom donte deewagoo. Te loolu mooy waral su fekkee ne dem nga ba def loo xam ne Yàlla bëgg ko wala nangam, da ngay perte point yu bari, da nga naan rëcc na ma aljana ja, manqué naa ca nangam, ndax yow lépp yaa ngi ko teg lan ci sa jëf. Kon yow anta mu'tamidun ala amalika la ala fadlillah wa rahmatihi. Yow ci sa jëf ji nga sukkandiku, waaye sukkandiku woo ci mbaaxug Yàlla ak yërmandeem. Léegi nag laaj bi mooy ndax lii mooy jàpp-jàpp bi jaam bi war a jàpp ci digganteem ak boroomam? Su fekkee ne lii la war a jàpp, kon ana ak njaam ci boppam lu ñuy wax al ubudiya, anamu ci digganteem ak boroomam? Ana jaam boobu ci digganteem ak baat bii nga xam ne moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam doon jàngal saxaaba yi saa su nekk, mu di ne laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Moo di ne laa xawla, amul benn pexe gu nit am, wala quwwata, nit amul benn kàttan lu dul ne kàttan googu ak pexe gi yépp Yàlla moo koy doxal. Ana nga yow jaam bi nga xam ne yaa gëm loolu, ana nga ak waxu Yàlla ji nga xam ne moom la wax ne wa huwa xalaqakum wa ma taamaluun, wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Kon man jamono ji nga xam ne man maa ngi tudd Yàlla ci sama làmmiñ. Audu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, ñëwaat ak yéen ngir wéyal xikam Ibn Ataillah bi nga xam ne moom la ñu sumboon. Ñu tolloon ci xikma ju njëkk ji, mu wax ne min alaamati lictimaadi ala al amal nuqsaanu rajaai inda wujudi zalal. Liy wone ne yow doomu aadama bi sukkandiku woo ci mbaaxu Yàlla, sukkandiku woo ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ngir am ngërëmam, waaye yaa ngi sukkandiku ci sa jëf, jëfi bopp ngir am ngërëmal Yàlla wala ngir yaakaar cee dugg aljana. Loolu nag mu indiloon la xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari yi te day weddi wax jooju, mooy li yonent bi wax ne lan yudxila ahadakum aljannata amaluhu. Ñu ne ko ba ci yow yaa rasulallah, mu ne ba ci man, illa an yatagammadani llahu bi rahmatihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul kenn ci doomi aadama yi koo xam ne sa jëf ci boppam moo lay dugal aljana, loolu mënta nekk. Mooy tax nga am ngërëmal Yàlla, loolu mënta nekk. Waaye li mën a nekk mooy Yàlla moo lay làmbu ak yërmandeem dugal la, Yàlla moo lay làmbu ak mbaaxam ak ngëneelam dugal la, waaye sa jëfi bopp képp mun laa dugal aljana. Ibnu Ataillah wax ne su fekkee ne danga yaakaar ne sa jëf ji nga jëf da nga cee yeyoo aljana ci saasi ba nga ko jëfee, moo xam julli wala koor wala lu mënti doon, su boobaa danga gëm ne kon sa julli gi nga julli wala woor gi yaa ngi ko def ci kàttan goo xam ne ci yow la jóge, jógewul ci keneen. Danga jàpp ne itam jëf jooju danga koo defal Yàlla, maanaam Yàlla moom, maanaam danga ko yow yaa ko jox, du loo xam ne moo la jàppale wala moo la defal benn mbir. Yow ci sa kàttanal bopp ci nga jëf jëf joo xam ne jébbal ko Yàlla, yayoo ca nag li nga xam ne moom mooy ngërëmam ak aljanaam ci saasi. Danga gëm ne sa topp gi ngay topp Yàlla, topp gi nga xam ne moo la ko digal, yëngatu gi ngay def di dem jàkka jàkka ñëw, loolu danga koy def ci sa yëngatug bopp goo xam ne sa yaram a koy def, te sa yaram sa moomeelu bopp la, sa kàttan sa moomeelu bopp la. Kon jëf ji yow yaa ko moom, kàttan gi nga ko defee yow yaa créer kàttan googu, yow yaa ko defar. Waaye Yàlla moom amul benn lu ko tënk, lu ko boole ak sa jëf jooju ak sa yëngatu yooyu nga def. Muy mel ne yow jëf yi da nga koo defaral Yàlla bam jekk, woor yi, koor yi, julli yi, jaamu Yàlla yi yépp, ne ko nag affaire baa ngi nii, ndigal yi nga ma digaloon mi ngi nii, man sonn naa ci, dem naa ba defal la ko, mi ngi nii, defal naa la ko comme ni nga bëggee, ci kàttan ak doole ju jóge ci man yoo xam ne jógewul ci yow. Kon jox ma aljana ji nga xam ne moom nga dige woon ne ku def lii dinaa la jox lii. Lii mooy gëm-gëmu kii wax ne moom jëfam moo ko dugal aljana. Te feek yow soo defee tarxiis da nga am yaakaar gu wàññeeku wala yaakaar gu tas ne la nga am, la nga lañ la digoon doo ko am, c'est parce que say jëf matul. Kon gëm nga ne say jëf kon moom moo waral mbir mi, wala moo war a waral ngërëmal Yàlla. Jëf ji bu xawee wàññeeku da ngay ñàkk aljana, waaye bu xawee yokk yow aljana moom yaa ko moom ci saasi. Su boobaa gëm-gëm boobu soo ko amee mooy danga gëm ne yow sa diggante ak Yàlla njënd ak njaay moo fi dox. Njënd ak njaay mooy li nga bëggoon kiy jaay lim bëgg te wax ne nangam laay jaayee sama nangam ji, képp ku am loola muy wax yow da nga ko koy jox, te boo ko joxee bokk na ci sa àq moom mu jox la li nga xam ne moom mooy mbir mi. Te gëm-gëm bii nag bari na ci jullit ñi lool, waaye loolu sikk la ci tawxiid. Mooy nga gëm ne Yàlla dafay jaay aljanaam ji, mi ngi koy jaayee 20, 20 yooyu fexe nga ba am ko, nga jébbal ko ko ne ko nag acca sama aljana nag. Kon te feek jàpp nga ne sa jëf moo lay dugal aljana, yow jàppal ne lii mooy sa jàpp-jàpp, lii nga jàpp yow mooy njënd ak jaay moo dox sa diggante ak sa boroom. Te fee yaa ngi def li nga xam ne moom la digle, yow aljana yaa ko moom donte deewagoo. Te loolu mooy waral su fekkee ne dem nga ba def loo xam ne Yàlla bëgg ko wala nangam, da ngay perte point yu bari, da nga naan rëcc na ma aljana ja, manqué naa ca nangam, ndax yow lépp yaa ngi ko teg lan ci sa jëf. Kon yow anta mu'tamidun ala amalika la ala fadlillah wa rahmatihi. Yow ci sa jëf ji nga sukkandiku, waaye sukkandiku woo ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem. Léegi nag laaj bi mooy ndax lii mooy jàpp-jàpp bi jaam bi war a jàpp ci digganteem ak boroomam? Su fekkee ne lii la war a jàpp, kon ana ak njaam ci boppam lu ñuy wax al ubudiya, anamu ci digganteem ak boroomam? Anamu ana jaam boobu ci digganteem ak baat bii nga xam ne moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam doon jàngal saxaaba yi saa su nekk, mu di ne laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Moo di ne laa xawla, amul benn pexe gu nit am, wala quwwata, nit amul benn kàttan lu dul ne kàttan googu ak pexe gi yépp Yàlla moo koy doxal. Ana nga yow jaam bi nga xam ne yaa gëm loolu, ana nga ak waxu Yàlla ji nga xam ne moom la wax ne wa huwa xalaqakum wa ma taamaluun, wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Kon man jamono ji nga xam ne man maa ngi tudd Yàlla ci sama làmmiñ, kon man jamono ji nga xam ne maa ngi tudd Yàlla ci sama làmmiñ, jamono ji nga xam ne maa ngi sant Yàlla di yëngal sama làmmiñ ca cant googa, jamono ji nga xam ne maa ngi jóg ci diggu guddi di julli, di jullil Yàlla subhaanahu wa taala, jamono joo nga xam ne maa ngi dox jëm ci jàkka ji ci sedd bi, maa ngi téye sama alquran, maa ngi yor sama kurus, maa ngi wax dëgg, maa ngi tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Jamono yi may def loolu, man dama war a gëm ne Yàlla subhaanahu wa taala dama ko war a sant saa su nekk. Sant gi mooy moom moo ma jàppandalal ma mën a taxaw ci kanamam tey def jaamu gi, wala ma mën a yor sama kurus gii di werd, wala ma mën a yor sama kaamil. Yooyu yépp ci tawfiixu Yàlla subhaanahu wa taala. Bu dul woon mbëggeelam moom Yàlla subhaanahu wa taala, bëgg gi ma bëgg, bu dul woon fonk gi ma fonk, bu dul woon ñeewant gi, bu dul woon yu baree baree bari, damay tëdd di xaran di nelaw comme ni ko ñeneen ñi di defee. Kon su ma jógee def lii ci guddi gii, Te nit ñi di nelaw. Kon dama war a sant Yàlla lool, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo jàpp ci liggéey bi. Li mbër yi di wax, diw moo jàpp sama combat ba mu sotti, maanaam Yàlla subhaanahu wa taala moo jàpp ci mbir mi dëgg-dëgg. Jàpp nag buy am dafay mel ne sax Yàlla moom moo la bind ba pare di def, yow defoo dara. Waaw. Seen ndaw su baax ci nit Yàlla yi ca jamono yi jiitu daf daan liggéey, nekkoon mindaan comme niñ koy waxee ci benn kër. Benn bis nag ki nga xam ne moom mooy kilifaam, ki ko embauché, jóg di wër ci biir kër gi, dégg mindaan boobu ca ruqam ba mu toog di julli, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, di wax ak moom ci benn zawiya ci zawaaya kër gi. Muy wax ak Yàlla naan ko: allahumma inni as'aluka bi xubbika lii, allahumma inni as'aluka bi xubbika lii an tus'idani, allahumma inni as'aluka bi xubbika lii an tarzuqani kada wa kada. Yàlla maa ngi lay ñaan ci mbëggeel gi nga ma bëgg, ci bëgg gi nga ma bëgg, sopp gi nga ma sopp, maa ngi lay ñaan ci fonk gi nga ma fonk yow Yàlla, nga defal ma nangam ak nangam. Ba ko kilifa ga déggee daa ci dugg ci ruq bi mu nekk, ne ko yow sa waxinu yaradiku gi ci sa kanamu sa borom mi mooy lan? Yow kay yaa war a wax ne Yàlla ci bëgg gi ma la bëgg ak sopp gi ma la sopp, ndax yow sopp gi nga ko sopp ak bëgg gi nga ko bëgg moo tax nga taxaw fii, moo tax ngay julli ni, moo tax ngay def nangam ak nangam. Jaam bi ne ko, wala mbindaan mi ne ko: yaa seydi, Yàlla de bu dul woon bëgg gi ma bëgg, bu dul woon sopp gi ma sopp ak fonk gi ma fonk, du ma yee ci heure bii may jóg sax bay mën a taxaw di ko jullil. Bu dul woon sopp gi ma sopp, du ma taxawal ci kanamam nii ma koy jaamu. Bu dul woon sopp gi ma sopp, du ma wax loo baat yii ma ko wax yépp, ca sopp gam ma sopp la jóge. Waaye nag man bëgg gi ma ko bëgg ak sopp gi ma ko sopp, yooyu yépp ci taw fee xam la moom. Kon moom moo def lépp. Kon mbokk yi, yéen a ngi gis ne tawxiid boobu mooy tawxiid bi nga xam ne moo war a cuubu ci léppi doomu aadama bi. Naka ngay mën a tiitaroo sa jëf ci sa kanamu sa borom, te yow sa borom moom moo la jàppale ci jëf jooju, daanaka moo ko def, mën nañoo wax loolu. Te ca dëgg-dëgg sax moom Yàlla moom moo def loolu. Loolu mooy mabda bi nga xam ne moo taxoon borom jawharatu tawxid di wax ne fa in yusibna fa bi maxdil fadli wa in yuazib fa bi maxdil adli. Léegi nag su boobaa am na laaj boo xam ne mën naa tàbbi. Laaj bi war a tàbbi mooy Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci suuratu naxli ne udxulul jannata bima kuntum taamaluun. Waaw, te loolu sax bari na ci alquran fu ñu koy waxee, dugg leen aljana ci sababuk seen jëf ji ngeen doon jëf, dugg leen aljana ci sababuk seen jëf ji nga xam ne moom ngeen doon def yéen doomu aadama yi. Du benn yoon, du ñaari yoon la ko Yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquran. Kon loolu tamit naka lañ koy déggee? Ak loolu nag dafa bari ci alquran fu ñu ko tuddee. Xam naa dafa doon liggéey di boole liggéey bi ak wax ji, xawoon na boole ñaar yu bokkul ba téléphone bi daanu am jafe-jafe nii. Xam naa ne dañ koy yemale foofu rek, àggale ko tuuti. Bu ñu ñëwaatee xam naa ne faaw ñu lijjanti téléphone bi ndax gisatuma lu bari léegi. Waaye faaw ñu yokkaale ci wax ne wax jooju daal, wax Yàlla jooju ne udxulul jannata bi ma kuntum taamaluun, loolu dañ koy tuddee qaraarun min tarafin waaxid, maanaam wax la joo xam ne mi ngi jóge ci benn wàll, ñaari wàll taxaw, Yàlla ak jaamam. Mais du caagee ne jaam bi ak Yàlla ñoo dëppoo ne lii moo tax ñuy dugg aljana, waaye benn taraf bi rek te mooy Yàlla moom moo wax ne nangam, te tontu gañ ca war a wax la koy leeral dëgg-dëgg incha allahu danañ ko leeral ci dars bii di ñëw incha allahu taala. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di jéglu baax, di ñaan na ngeen ñaanal ñu ñu amaat téléphone bu num tuddati bii moom Liggéeyam wàcc na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.